Ñëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Til sa kaas café yow nga guux bala ngay naan bay simbalee xuma wax la li xew ci réew mi. Askanu sunu gaal yëgle kaay gi ne ndeke loo jàpp gëm ko mën na laa jëriñ de. Darawal katub saret bi ca Touba moom ci jëmi boppam day ci màggal wi yoo góorgóorlu na mani doon jàmbaar laa wax, fexey lijjanti laa wax ba am li nga xamante ni moo tolloog million ci 20 20 yeeg 300 300 yi. Yëgle kaay gi ne moom lijjanti na ci million. Antenne quotidien yëgle kaay ni ma waaji ci jëmi boppam ci 15 fan ci la amee lu ni mel wute kadaaw fasam ba mu tëdd te amu ca furaas dal xëddeen. Perte dix perte les ma ne ñàkku fas ñàkkub xaalis. Lii ma lay wax kay maa ko gis, fas wu tëdd laa la wax faatu ndaxub coona. Waay waay bëggub xaalis ak ŋàppaaral ku mu tax nga faat saw fas, ma ni bu déq jotee nga jaaxle. Jaaxle gi ñu amoon ci li nga xam ni moo di soble bi ba daanaka teg ku bët sax mën a tuta neex. Dakar Presse yëgle kaay ni ma fi mu toll nii tembe day marché yi laa la wax fees del la def ak ki soble. Kon de xanaa gàmmu gi mën naa neex bay mbéexeexal kay ñoo ngi koo waajal. Alerte quotidien yëgle kaay ni ma kaa ñu dem nag wax ci bilangu màggal gi bala ñoo àgg ca gàmmu ga. Ma ni 271 interpellation, maanaam 271 personnes yu nu jàpp ca ñoom seen biir 134 yëpp defeere nañu leen ca parquet ba ndaxi infraction. Le quotidien yëgle kaay ni ma ginnaaw màggal gi ña ngay waajal gàmmu ga de, ma ni train ba taxaw na ne liggéey bu am solo bi mu def ci màggal gi la fas yéene def ci gàmmu gi. Li quotidien yëgle kaay ni ma waa LONASE ni ñoom itam kenn du dem benn yoon ñu des ci li nga xamante ni moo di gàmmu gi le, lépp luñ ci mën ak luñ ci mënul des na ko def ngir satisfaire ñey gàmmu si. Ca dëgg-dëgg jël nañuy mesure yu mat sëkk laa wax. Libération yëgle kaay ni ma kaa ñu dem wax lii de jëye la mani ca fa nga xam ne moo di corniche ouest laa la wax. Ab néew la ñu nemmeeku ca biision ya, un corps sans vie. Ay waay lu ko fa def yéeme na te doy waar. Li gën a yéeme te doy waar moo di lii de kaay ma wax la étudiant bi da Nord Foire moom ci jëmi boppam daa faatu. Am na ci ñetti mag ak rakk yoo xamante ne jot nañ leen cee ngoy ba yóbbu leen garde à vue. Ñoom nag la ñu wax moo di étudiant bi nga xamante ne xëy na xel mi neexul daa xaru. Yëgle kaay gi ne ma li yéem te jaaxal askan bi moo di paaka bi takk deret ak deret janu nemmeeku ni dañ ko doon jéem a fomp ca néeg ba. Ca dëgg-dëgg mbir mi luus na. Lu ci am ba des daal ñetti mag ak rakk yi téendi nañ leen laa la wax ngir leeral enquête. Waay waay jeunes yi dëkk géej gi te bàyyi naana naka la ñuy def ak ñoom. Yëglekaay gi di Tribune ni ma waa ana kan mooy jóg rek ngir joxaat confiance jeunesse bi. Réew mi quotidien yëglekaay jox njiitum réew mi kàddu. Président Macky Sall ma nga naan Afrique ci jëmi boppam, waxul Sénégal dong de, Afrique la wax, wërta xiif wërta mar. Moom de ma ngay wax ci système alimentaire Afrique ba. Alerte quotidien yëglekaay ni ma situation économique, FMI ci jëmi boppam notel nañu askanu sunu gaal. Grand panel yëglekaay ni ma évaluation ba kay na mu demee moo di dañoo sukkandiku ci laa la wax ci tension politique yi nga xamante ni ñoo am ci réew mi askanu sunu gaal, ëmmët yi ak manifestation yi, coow yi juin yi, crise politique bi nga xamante ni moo am ci réew mi alawtiku na ba gàllankoor suñu économique. Wax na dëgg, suñu croissance su réew mi bu amoon 5%, fi mu toll nii 4% la am di. Ay waay ku ne xam na ni réew muy tàkk du jëm kanam mukk, mënta ne. Da nga koy seet rek nga natt ko ci bis bu dëkk bi dee boy, kenn du dem fenn, lépp naan këcc ni rëng na fëng. Cey politique, cey politique, fu nu jëm ak moom. Yëgle kaay gi ne ma kaay ma wax la nag njiitum réew mi président Macky Sall. Xam nga boobaak néega ni ñëpp a ko naan ko tànnal tànnal di ko xaar. Boroom ndekki de ku ko njëkk a jóg te daan nelaw ba yandoor. Ma ne la njiitum réew mi président Macky Sall niki samedi gi nu jëm suba. Waaw, bés bi la jour yëgle kaay ne ma président Macky Sall kay fas yéene naa recevoir leader yaa candidat yi nga xamante ni ñoo ko bëgg a wuutu ci Benno Bokk Yaakaar niki samedi gi nu jëm. Li quotidien yëgle kaay jox kàddu gi Mountaga Sy, moom de ma ngay tàgg njiitum réew mi président Macky Sall ci 12 ans yi nga xamante ni ci la nekk ci boppum réew mi lee ni mu ko jëmalee kanam ba réew mi bokk ci réew yi nga xamante ni moo gën a dox ci réew yi ci lu jëm ci wàllum bonne gouvernance. Nag 12 ans yi nu génn, cinquième meilleur élève de la classe moom la. Les Échos yëgle kaay ni ma lu ci am ba des daal moo di leader yu Benno yi moom suba ak jàmm daañu daje. Matar Sow ca daral pël moom ci jëmi boppam day la mu fësal xamle ko moo di man day créé naa sama mouvement te gile mouvement dara tax koo jóg lu dul jàppale njiitum réew président Macky Sall. Ku munu joxoñ ñu ànd ak moom. Njiitum réew mi laay topp te moom laay déglu. Matar Sow mi nga xamante ni yéeneem du dara lu dul jàppale mbokk ma ko xamle. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay ni ma choix du candidat bu Benno bile mbaa rébellion du am. Am ko ci bëggoon ñu tànn ko te tànn ñu ko mu siisu. Waaye Youssou Ndour ndax daa siisoom lu mu def. Yor yor yëgle kaay ni ma lu ci am ba des daal moo di démissionné na ca Benno Bokk Yaakaar. Youssou Ndour à l'heure des calculs. Bés bi la jour yëgle kaay ni ma yu mii ndax daa bëgg a doon candidat am déet. Lu ci am ba des daal moo di génn na moom. Moo ndax daa xam li xew. En tout cas daal Youssou Ndour moom bokkatul ca Benno. Benno nañu ñun, mànkoo nañu ñun, dañuy wuti ndam li. Loolu kàddu yooyu ka ko yëkkati du ñenn ñu dul gaynde yi, lion yi laa wax. Seen digganteeg Algérie ni ki talaata gi nu jëm, ñoom gaynde yi de forme ba forme jeex. Yëgle kaay bee ko xamle de. Lu soleil nee ak jant bi leen di tiim, ñoom ci seen jëmi bopp forme nit du leen ko gën a am ci àdduna bi. Gaynde yi day nee ñu noppi nañu ngir tas sa baara mun a tës tës Algérie ba mu yëg ko. Gaynde yay dajeeg Rwanda, ñoom nee ñu xam nga tëcc man leen a ñu ne ma dinañ ko def Rwanda ba mu mokk. Record yëgle kaay ne ma suñu ndaanaan bi, suñu ñaancoo bi Sadio Mané, waaw moom ci jëmi boppam daa Yàkkamtee dajeek Algérie la wax ngir won leen ana naka la ma ne match bu important la, match bu am solo ci ñun ngir dernière journée qualification CAN bi le day Sénégal gaynde yi ci jëmi boppam war a daje ak Rwanda niki samedi à partir de 19 heures. Ñoom it nee ñu nu pinalu stade. Yëgle kaay ne ma oh Boulaye Dia daa blessé, Farmos bu nu wattuwul mu forfait. Sadio Mané ne kontaan gi ma kontaan ci joué gi may joué ci wetu Cristiano Ronaldo, bis bu ma dajeek Algérie dinaa leen wan ni bég naa bay mbéexee xël ka bëgg a bég bay mbéexee xël kooka Lac de Guiers 2 lay wuyoo. Jóge naa ca wéq jiital ga, maa nga ca jàggi ruur ga sabañ ci suuf. Moo grand contre petit 19 novembre, Lac de Guiers 2 ma ngay won boppam lu ne lu ne ma ngi koy daj ca xeer ya ca suuf sa mani poids ya ngir rek daan Siteu tey saison 2023 2024 bi. Sa Thiès Franc Forza Gris 2 ko mbay njar néem lenu sëy latir bu baaxee bësal clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yii ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Revue de presse du jour ko xamle café balaa neex saf sàpp ak jar fuur for tàng jër. Gaa yi ku bëgg ci café gi am na 78 453 48 86. Ma xelil la nga naan ba chima leexu mbay. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, bëgg nañu leen, jox leen seen wàccuwaay, dellu itam kontaane leen fu ngeen mën a nekk ci biir réew, biti réew. Yéen ñëpp rek lañu jox seen wàccuwaay, di leen tiitaroo ko safoo man ni dellu di leen ndamoo. Mbokk yi, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam, waaye du ñàkk nag ñu def li nga xamante ni moo di xelel café gi, xelel ko képp koo xamante ni yaa ngi ñuy teewlu, di la jox sa wàccuwaay, dellu itam di la kontaanee ka bégee, di wax rek ni Fall Damel amul xamul ku dul yéen ñi nga xamante ni yéen a koy teewlu saa su nekk di ko bégee, moo tax rek muy ànde ak yéen. Ah, sama waa ji, sama waay bopp ji, sama waay bopp ji, borom jokk mbokk, ah, Xaadim Gay borom Touba Madiana, maa ngi koy biggi di ko jox wàcc waayam, di ko kontaane, di biggee Adja Baye Diallo Fall borom Dagana. Ayca, mi ngi noonu. Man nii bu baax a baax sama xarit yi ñëpp rek, ñoom Xaadim États-Unis d'Amérique, ñoom Abdou Salam Sarr, ah, Maguette Cissé borom bës bi, ah, biggi bu baax a baax a baax a baax a baax. Eh gars yi, Abdou Salam Sarr tegtal ak jàmmoo, tegtal yi muy joxe yee te def gis def gis maa la wax lii non amul sikk saaka. Mooy sama waa ji, mooy ndaanaan të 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 maa ngi koy nuyu, béggee naa ko, kontaan naa ci moom. Ah, béggee ci képp koo xamante ni rek yaa ngi may bàyyim xel. Pulo sama nit la, sama xarit la, xarit day am, moom sama xarit la. Abdou Salam Sarr sama xarit la. Waaw, ayca, bëgg nañu également képp koo xamante ni tamit yaa ngi nuy bàyyi xel foo mën a nekk nag. Waaw, Ndoy am adjudant Diego, ah, Aminar Mbacke Ndiaye, jëwriñ ma Omar Thioune, sama waa ji borom partage yi, borom togg àjjuma yi, soxna Aïda Saliou Thioune, yàlla na fi yàgg loolu te wér. Waaw, ndeysaan, ku baax la, macha Allah. Cheikh Tidiane, maa ngi koy biggee bu baax a baax. Abdoulahad Diop, maam Jaara borom Yoff gu yàggee, sama yaay la, ku baax a ngi noonu. Astu Dramé sama yaay la, maa ngi koy biggee. Koddu aussi maa ngi koy nuyu, di biggee également Koné Malado, ah, di ko jox wàcc waayam, di biggee également sama yaay Lalla, ah, sama yaay yëpp rek, ñoom madame Ban, ñoom ñëpp bëggee naa leen. Keba sama xarit Moustapha borom Mauritanie. Waaw, bëggee naa ñëpp, jox ñëpp seen wàcc waay, di leen wax ni doole yi jën ndox la, waaye ñun nag wax dëgg Yàlla suñu doole yéen la. Kon nag yéen ñëpp bëggee naa leen. Maître Kouyaté, ci loo ne, ci loo ne sama waa ji, mbaa lépp tawféex bu jëmmee. Ah, bëggee naa ñëpp. Mor Gueye soppee nabi, sama xarit. Waaw, ki ne sëy madame Camara, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, ñoom laal laak ñëpp rek. Waaw, Mareetu Faal sama yaay ji, bëgg nañu ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay. Mbokk yi, ñu kontaane leen. Adja Dior kan sama xarit la, maa ngi koy bëggee, jox leen seen wàccuwaay, kontaane leen itam. Ah, déet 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 déet, nee na man ñii commenté nii noo leen di def? Ma ne ko nga ni mu ne ma ne ñi commenté laa wax noo leen di def. Foo jaar tudd seeni tur moom munta ñàkk ilaa bu daa ay ci mi ngi noonu. Waaw, kan laa fa fekk? Xaadim Jaañ, Laat Diop, Fatoumata Bintu Diallo, Jibril Sène sama xarit Sène, maa ngi lay bëggee, yow ku baax nga, nit ku baax nga. Babacar Fall maa ngi koy bëggee. Astou Dramé wax naa ko léegi. Mohamadou maa ngi koy bëggee. Mbow di bëggee Cheikh Omar Diop Pulo, waaw, ma bëggee Guèye Omar Sissoko, maa ngi koy bëggee. Jibi Baax etem maa ngi koy bëggee. Mamadou Diouf également, Binta Sarr sama xarit la. Astou Sow maa ngi koy bëggee. Dame Kunta di bëggee. Saliou Sila, ah, bëggee naa ko bu baax a baax a baax. Soda Mbodj sama xarit la. Ngom Teranga, Cheikh Thiam, ah, madame Diouf maa ngi koy nuyu. Keba Dia maa ngi koy bëggee. Njànk Lëy, ah, Baye Modou Yadd, Mor Seck sama xarit. Mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, doomi ndey, doomi baay, waa Pirum Ndëri, Ndukkumaan, Gosaas, Ngule, Kër Njaga Saar, bul fa ba Kër Mamour. Bëggee naa Khombole, bëggee croisement Ngoundiane ak fépp waay nekk di ma teewlu. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, sët la ci buur seen bàyyu Serigne Saliou. Mbokk yi ak Baye Modou, jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm.